Docteur Cheikh Gueye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm, docteur Cheikh Gueye. Yow yaay secrétaire général CUDIS, mbootaay gu ëmb ñuy taxawal diine l'islam la te bawoo fu ne nag, tarixa bu nekk. Bind nga livre ay jamono, tuddee ko Touba la capitale des Mourides. Bi nga mujjee bind mooy Dërëm ak Ngërëm, maanaam.
Waaw, ànd ko ak professeur Djibi Diakhaté, di ko ci nuyu bu baax a baax, di ko ci ziar. Dërëm ak Ngërëm dañ ko génnee ngir suñu contribution ci màggal gi. Muy wundu ne d'abord ki nga xamee ni moom la ñu tuddee woon borom dërëm ak ngërëm, muy Maam Cheikh Anta Mbacké, borom Gaawaan, nekkoon koo xam ni rakk la ci Sëñ Touba, waaye ku ñu ràññee woon ci nangoo liggéey, liggéey boo xamee ni day jur ngërëm. Donc mu amoon ay dërëm comme ni ko nit ñi di waxee, waaye it mu am ngërëmu sëñ bi. Ñu ne nag concept boobu concept bu am solo la ci monde bi nga xamee ni ci la ñu toll, ndax kenn xamatul ci mbiru modèle de développement fan nga jëm ak fan la àdduna jëm. Te ñu jàpp ne yoon wi nga xamee ni moom la lislaam tëral, Muridiya jëmmal ko bu baax a baax a baax ci ñimee liggéey, waaye wut ngërëm, wute ngërëm liggéey boobu. Loolu dafa am solo trop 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 ci àdduna bi nga xam ne moom la ñu nekk, waaye tamit ci réew mi. Donc invite la tamit ci sénégalais bu nekk mu fasoo liggéey liggéey, waaye di ca wut ngërëm. Loolu moom mooy livre bi. Ñu bëgg tamit réew mi yëpp, ci domaine yëpp nag, ku ci nekk fa nga nekk, boo fay wut dërëm tamit nga wutaale ci ngërëm. Loolu mooy suñu contribution.
Est-ce que am na ñu ngeen fësal, jëmmal leen ci biir livre bi ngir joxe ci misaal ci njàngale ak yoon woo xam ne ku ca jaar xëy na ak naataange fekk la ca?
Waaw, yoonu murit ci boppam sax rek déjà, ku nekk xam na ne ba mu dooree ba tey ci loolu lay dox. Xam nañ ne ba yoon wi juddoo ba tey, lépp loo xamee ni réalisé na ko, te mu réalisé ko ci ay conditions yoo xamee ni conditions yu jafe-jafe la woon, waaye mu réaliser ay infrastructures yoo xamee ni yu jéggi dayoo la ci jamono yooyu mu ko doon réaliser, mu ànd ak yitte ju am doole. Loolu ngëm-ngëm moo koy indi. Ba tax na ngëm-ngëm googu lu mu lay laltaay, surtout fii ci suñu réew nga xamee ni réew way ngëm la, lépp lu mu lay laltaay day am solo. Ñu mën cee wax ci mbiru économie, mën cee wax ci mbiru éducation, mën cee wax ci domaine yëpp. Képp koo xamee ni daal nekk na si bërëbu liggéeyukaay bu mu mënti doon, xam naa ni di nga fa wut dërëm, waaye it na nga fa wut ngërëm. Ñu gis ne ku mel ni Maam Cheikh Ibra Fall mën nañ ko mandargaale, waaye xalifa yi nga xamee ni ñoo fi jaar yëpp ba ci sëñ Muntaxa, ku nekk gis na ñi nga xamee ni noonu la taxawee ci réew mi yëpp, waxatuma laa nag ci yoon wi. Kon nag yoon wi yëpp a jëmmal dërëm ak ngërëm, waaye jàmbaar yi nekk ci yoon wi yëpp tamit mën nañoo jàpp ne jëmmal nañ concept boobu nga xamee ni moom la ñu proposé.
D'accord, dërëm ak ngërëm, xëy na contribution wax nga ko léegi ci màggal gi ñuy waajal. Yoonu murit, lu ñuy ci gën a wax mooy liggéey, jaamu Yàlla. Livre bi génn, peut-être motivation la davantage, mais est-ce que dana doy? Est-ce que également communication bi ci war yëpp ak contenu bi ñaax na ndaw ñi, surtout ci côté boobu?
Waaw, ñun suñu devoir en tant que ñuy bind ak di xeltu mooy lépp lu amal njariñ askan wi wala lu ko amal njariñ wala bépp leeral bu ñu war a leeral askan wi ngir gindi ko, suñ ci Yàlla jagleelee dara ñu def ko. Loolu tax na saa su ne dañuy bind ak di gëstu ak di joxe suñu xalaat ci lépp loo xamee ni doxalinu réew mi la ak loo xamee ni dina dimbali réew mi. Li ñu jàpp mooy lislaam ak njàngale lislaam, waaye yoonu murit ci boppam tamit dafa doon yoon woo xam ni philosophie am.
Ak li nga xamee ni moom mooy xalaat yi nga xamee ni moom lay doxee, war na mën a gën a dimbali réew mi, war na sax mën a gën a dimbali àdduna bi. Ba tax na xalaat yi nga xamee ni nekk na ci biir yoon wi, waa yoon wi di ko dundee, dañu jàpp ne dañ ko war a conceptualiser nag, fexe mu tas fépp ci àdduna bi, ba àdduna bi yëpp.
Maanaam daal l'histoire, l'islam dafa prévoir yëpp, mais du ci li mu prévoir yëpp du ñëpp a ko xam.
Du ñëpp a ko xam, te dañuy jàpp souvent ne l'islam mi ngi yem ci julleek woor ak li nga xamee ni moom mooy cinq piliers yi. Te l'islam gën na yaatu loolu, gën na yaatu loolu ci jikko, gën na yaatu loolu ci ni nit ki war a nekk ci àdduna, moom ak ñi nga xamee ni ñoom la fi nekkandool. Waaye nit ki war na gën a sax bienfaisant, maanaam amal njariñ gàncax yi, amal njariñ bàyyi ma yi. Noonu la ñu Yàlla bindee, ndax ñoom la ñu booleel ci àdduna. Ba tax na njàngale yooyu dañ ko war ko gën a fésal. Te li nga xamee ni bokk na ci li tax ñun ñu bind, ndax wax ko yomb na, mais bind bi mooy nañ ko jël nag yóbbu ko fa ñu ko war a yóbbu. Ñun jàpp nañ ni suñu école yi ak suñu daara yi war nañ mën a yóbbu yenn jàngale yi foofu, muy suñu njàngale suñu mag ñi.
Kon de ñi nga xam ni dañoo bëgg a, docteur, wékku ci diine rek, mbubboo ko, bañ a liggéey, bañ a daan seen doole, bañ a dimbali kenn, ñooñu xëy na xaw nañoo juum xëy na.
Waaw, lislaam daal li mu santaane moom mooy nit bu ko Yàlla indee ci àdduna dafa war a yëngatu jëm ci mbiru àdduna, waaye xam ne li tax yëngatoom ci mbiru àdduna mooy waajal alaaxira. Ba tax na képp ku fi suñu boroom indi war nga foo tollu di jéem, di ko di jéem ak yitte yu kawe, di jéem waaye tamit di muñ, ndax ku ne xam na ne yombul. Àdduna indi wuñ fi pour lépp yomb. Waaw, kon nag lutte la. Waaw, loolu nag.
Ca Touba googu ci boppam, docteur, am na ci ay sëriñ yu ci ràññee ko, daanaka ñoom ñëpp sax ay liggéeykat lañ ci suuf si bay. Ay doomi sëñ Touba lañ koy tàmbalee, sëñ Abdoulahi borom dër bi, sëriñ Saliou Mbacke ca Xelkom, sëñ Mourtada ci sampi école ak i yëngu ci wàllu transport. Yenn ci misaal la ci li ngeen di bëgg a firndeel ci biir livre bi.
Effectivement, te souvent damay wax ne jeunes yi dañu war a bàyyi xel bu baax exemple yooyu, muy ci biir yoonu murit, muy ci biir yeneen tariixa yi, ndax boo xoolee suñu mag ñëpp bi nga xamee ni ñoom lañu tuddee suñu mag ñi, waaye nag ba ñuy jéem, ba ñuy jëf, booba ay ndaw lañ. Moo tax ndaw yi nga xamee ni ñoo fi nekk tey ñëpp war a inspiré wu ci ñoom, xam seen histoire, xam coono bi nga xamee ni daj nañ ko ak seeni jaar-jaar. Su ko defee dina nekk ay inspiration yu bees, ndax boo xoolee réew mi fi ñuy joxe toujours inspiration, exemple bitim réew lay jóge. Te ñun jàpp nañ ni fii lépp loo xamee ni laaj na ko ngir suñu dund gën a ñoŋ, am na fi ci ay référence su ay nit comme ñi nga xamee ni lim nga leen noonu, mën nañ koo démultiplier. Nga gis ne kon soxla na ñu gën leen a xam, gën a xam seen jëf, te it gën a roy ci ñoom. Loolu yaakaar naa ni lu yaatu la, liggéey bu yaatu la boo xamee ni nag dafa jot ñu song ko.
Maanaam daal liggéey bi du caagee ne toog rek ci bureau, am na mën nga nekk fële ca kaw ngay liggéey te mu jural njëriñ réew mi.
Waaw, yaakaar naa boobu modèle sax ñëpp xam nañ ni léegi jeex na, ndax école lañ daan jaar. Li nga doon njëkk a xalaat mooy nu may def ba am liggéey, liggéeyu bureau. Léegi ku ne xam na ne dem école taxut nga am liggéey. Ku ci nekk war nga aussi nàmm sa xel, fas takk sa ndigg, xam ne day gën di jafe, surtout jamono ji nga xamee ni moom la ñu toll. Ba tax na inspiration boobu jógee ci biir ci yoonu murit war na mën a inspirer ñu bëri.
Yoonu murit yàggees na cee dégg jëf jël loolu rek.
Waaw, loolu moom firnde la ak concept yu ni mel. Xam nga concept dafa am solo ndax day motiver. Di nga gis.
Jëf jël, ñaq jariñu.
Waaw. Concept yooyu ba te wóor na ma ni am na ci suñu làkk bu nekk yoo xamee ni day maanaam encourager ak njàmbaar, encourager tamit li nga xamee ni moom mooy solidarité, encourager maanaam Lépp lu jëm ci njariñ askan wi, muy ay citoyenneté yépp am na, même xeex corruption, même lépp, maanaam lépp daal soo ko xoolee suñu làkk yi ak suñu diine yi da nga ko ciy fekk. Mais dafa mel ni dañu xaw a ginnaawal njàngale moomu. Moo tax ñun jàpp nañ ne bunt bii ñu ubbi, ñu bari war nañ ci mën a jaar ñëw fekk ñu ci ngir ñu gën a mën a jëmmal li nga xamee ni mooy suñu civilisation ak ni nga xamee ni noonu la ñu gisee àdduna ak li mu àndal ci naka la ñuy jariñoo ci àdduna.
D'accord, livre bi ci français rek ngeen ko bind wala français ak arabe ak?
Déedéet, ci français lañ ko bind nag. Ci français lañ ko bind, waaye bi ñuy proposer titre bi dañoo ne nañ ko def titre wolof. Comme ça même ñi nga xamee ni français moo leen intéressé ñu dem gëstu ji wolof bi, ndax loolu tamit ci xeex bi la bokk. Soo xoolee léegi académie wolof yi bari na ak ci yeneen làkk yëpp. Ñëpp ñu ngi jéem a góorgóorlu di indiwaat suñuy làkk. Boo xoolee même turu coalition yi politique yeeg ñëpp, ku nekk suñu ñëpp suñu làkk yi la ñuy dellu parce que moom mooy gën a wax ak nit ñi.
Loolu lu baax la.
Loolu lu am solo la, te dafa mel ne dafa ñor ñu ne jot na kat ñu récupérer suñu bopp, maanaam ñu dellu suñu bopp ndax ñu gën a mën a gindiku.
Waaw, xam naa def ko wolof de ci ngay gën a mën a adressé wu à la grande masse.
Waaw.
Surtout que ci réew moo xamante ni daanaka ñi ci jàng bariwuñu, wala boog sax ñi mën a jote ci livre.
Waaye itam Barthélémy, attention, ñi jàng wolof itam bëriwul mën koo jàng, mën koo bind.
Mën koo bind ak aussi mën koo lire. Loolu xaj na sooxe na. Même si wolofal bi nga xamee ni arabe lañ koy bindee boobu yaatu na ci biir réew mi. Waa Ndakaaru ñoo ko xamul. Waaye soo xoolee li nga xamee ni moom, même bi may ñëw maa ngi déglu seen journal bi. Soo xoolee sénégalais yi dañuy am malaise ci exprimer wu ci français, ci même ci journaux français yi. Donc yéen tamit vraiment ñu ngi leen ci jaajëfal. Jàmbaar yi bari nañ léegi ci presse bi, fexe ba yenn baatu wolof yu bari dellu si, fexe ba nit ñi gën a fonk wolof, ñi gën a faale wolof. Loolu tamit yaakaar naa lu ci am solo la.
Livre bi mi ngi tudd Dërëm ak Gërëm, yaak professeur Djibi Diakhaté, yow docteur Cheikh Gueye ngeen bind ko. Ba tey ci ñàkk bàyyi xel ci njàngale yi fi mag ñi bàyyi. Boo gisee li xewoon Touba fan yee, jaaykat yi ca marché ba jël soble si di ko jaayee saaku 50 000, loola àndul ak yoon wi nga xam ni ña sos yoon wi moom lañ ca bëgg.
Waaw, àndul ak dërëm ak wut ngërëm. Loolu moom ñëpp war nañ ko jàpp, ndax dëkku Sëñ Touba boobu, ñi nga xamee ni ñoo ko xam dëgg-dëgg, bu ñu demee ba dëkk fa dañuy xam ne dëkk bi daf leen a dëkk bi dañoo war a dimbalikoo dëkk bi pour dem àjjana. Loolu nag ku nekk kuy jullit war na laa ñor, waaye dem fa di lore wala nekk fa di nekk ki nga xam ne dañuy lor askan wa, loolu lu doy waar la. Moo tax ku ci nekk war nga delloo si sa xel, surtout nag bu ñuy wax waxu màggal, ndax ku nekk xam na ni màggal foo xamee ni la ak moment boo xamee ni la moment wu générosité la.
Màggal gi, docteur Cheikh Gueye, 15 fan a ci des, tey le premier, le 15 la. Di nga gëstu itam ci koom-koom ci màggal gi ak ci yoonu murit ci boppam. Xayma yu mujj ci li màggal gi def ci réew mi ci koom, lu mu joxe?
Waaw, 5 at ci ginnaaw, étude bi nga xamee ni université Bambey ak docteur Souleymane Astou Diagne defoon nañ ko, te yoon wi santoon leen ko, demoon nañ ba wax ne yegg nañ ci 250 milliards ci chiffre d'affaires. Waaye xam nga rek loo liggéey boo noppee ba saytuwaat ko, di nga gis ne am na lees ci mën a dolli. Ba tax na ñoom 5 ans après ñi ngi koy defaat. Fii ñu toll nii am na étude boo xamee ni ñi ngi koy yeesal. Yeesal boobu man am naa yàqin ne dina wone ne gën naa yaatu loolu lu baree bari, ndax màggal dafa doon loo xam ni kenn du ko waajal ci 3 semaine wala 4 semaine.
dayoo bi mu
Te maanaam étude bi surtout yooyu la jëloon, li nit ñi di waajale màggal gi ak jouru màggal gi. Parce que ku nekk xam na, surtout ñi dëkk Touba, ne màggal bu weesoo rek ci bis ba ca topp commencé nañu waajal màggal ga ca topp. Tax na lépp loo xamee ni ëmb na ko ci ay consommation ak waajtaayu màggal gi ci production, Waajtaay màggal gi ci ay transfert financier ak investissement yi nit ñi di def ci seeni kër, seen transport, seeni connexion, seeni lépp, loolu xam nga ni c'est inestimable. Donc ñu ngi xaar en tout cas chiffres yu gën a kawe 250 milliards yooyu. Mu doon nag lu ñu war a jàngat, ndax xam nga boo xoolee Touba dafa mel ni bu yàgg, année 80, 90 fa la, dafa mel ni dañoo bëggoon Touba continuer nekk statut village. Ba tax na natt gi daan natt alalu réew mi di ci jox Touba, loolu dafa xawoon a sooxe. Considéré woon nañ ko comme village, te jàpp naa ne aussi recensement yi nga xamee ni mos nañ ko fa def yëpp, loolu génne woon nañ ko suñu thèse il y a 20 ans, maanaam yëpp yooyu recensement benn baaxu ci, ndax foofu dañoo miinul di jox nit kuy ñëw di la laaj si ñaata nit a nekk sa kër, jox leen les vrais chiffres. Moo tax damay invité ANSD, prochain recensement ñu jël waa Touba ci boppam, construire ay équipe yoo xamee ni dina ànd ak ndigalu sëñ bi. Xam ni nit ñi xaj na bu boobaa dinañ xam njëriñu recensement bi ba mën a def ay recensement yoo xamee ni dina doon recensement yu gën a exact. Su ko defee dina gën a fésal maanaam jëmmu Touba ci réew mi.
Dafay tax sax aussi ci wàllum investissement ñu xam nuñ koy manager.
Exactement, ndax lépp lu ñuy def ci investissement, ci santé, ci éducation, ci assainissement, ci lu mu mënti doon, dañ koy natt par rapport ak population ba fa nekk.
Ci benn minute, docteur, xam nañ ni màggal gi xaalis bay dugg Touba bari na lool, waaye bu màggal gi weesoo ña fa dëkk delluwaat rek ci ni waa Sénégal yëpp toogee, borom kër yi sëngee mag ñoom seen. Bu weesoo njënd ak njaay ca Touba ak émigré yi yónnee xëy na seen i njaboot, naka lañ mën a def ba Touba koom-koom gi bu weesoo màggal gi sax fa gën fa tar, ku ne gis ci sa bopp?
Waaw, loolu nag ay xalaat yu kawe kawe door nañ ko ci depuis des années. Yaakaar naa Sëñ Muntaxa sax am na kuréel gu mu tëraloon koo xamee ni da ko xalaatloo Touba fii ak 300 ans. Donc ñu ngi ci boobu prospective pour aussi màggal gi nekk moteur économique boo xamee ni dina dundal dëkk bi ak li wër dëkk bi lu yaatoo yaatu. Loolu xalaat yu kawe ñi ngi ci ak ay projet zone industrielle, projet aéroport ak yu ni mel. Kon nag yooyu yëpp mi ngi suñu kanam, ñu ñaan Yàlla yegg.
Jërëjëf, docteur Cheikh Gueye. Seen livre bi ak professeur Djibril Diakhaté ngeen tuddee ko Dërëm ak Gërëm, ku ko bëgg a am foo koy wutee?
Waaw, L'Harmattan. À partir de démb. Donc ku fa dem di nga ko kii, ñu ngi ko war a lancer le 10 septembre, incha Allah.
Incha Allah.
Ca Massalikul Jinaan.
Ca Massalikul Jinaan. Jërëjëf docteur Cheikh Gueye, jërëjëf Barthélémy.